Min asheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa surriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wasit baraay. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di siyaara, noo ngi leen di baalu ak noo ngi leen di baal. Ñoo ngi ñaan sun borom subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal, defal nu tawfeex ci barkeb Serigne Touba. Nuy am mbégte bu baax a baax ci janoog yéen ci sunu site internet bii di Daara J TV Mboro. Di leen jaajëfal ci topp gi ngeen ñu topp. Waaye xam naa laata loolu rek ñu ngi leen di dolloo njukkal te di leen siyaar, di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñaan suñ borom gën a guddal fanam, gën a wéral cëram ba li mu naal ngir liggéeyal ko Seexul Xadim mu am ci lu kaay njortam. Noonu lañ koy ñaanale mbooleem kilifa ak diine yëpp, waaye di siyaar bu baax a baax sunu kilifa, sunu jawriñ ci toolub lislaam bi muy Cheikh Abdou Salam Diène, di ko ñaan sunu borom dolli ko tawfeex, dolli ko wér ba li mu naal ngir leen yéene ko liggéeyal maam mu am ci lu koy njort. Mbokk, loolu weesoo, ñu xam ni ñu ngi ci weeru septembre, tey di 28 ci weeru gàmm, waaye dëppoo 21 ci weeru septembre 2025. Waaye bu nu tuddee septembre ci waxtu yi ñu toll rek am loo xel yi daj, ndax bu waxtu yi daan dëgmal si wala ñu daan ci toll, daanoon janoog yéen ci sunu site bi am ay kàddu yun daan weccante yéen. Kàddu yi nag mi ngi jëm ci liggéeyub Serigne Abdou Salam Diène. Ku nekk xam nañ ni moom liggéeyam yépp lislaam la, te mooy taxawal ay daara di ca doxal ndigalam la ko ay nijaayam joxoon, mooy fexe ba doomi jullit yi jàng. Mu jote woon ko ci ndigalal Serigne Murtada ak Serigne Saliou. Kon loolu moo sabab ba daaraam ja nga xam ne moo nekk Mboro mu yor fa ay doomi jullit di leen jàngal, di leen xamal. Waaye itam dëkkam bi nga xam ne mooy Daaru Jenn Ngóolum mu amee jële woon ko ci waajuram bi mu fi jógee muy maam Cheikh Issa Diène. Ca Daaru Jenn googu nag fa la ñuy bàyyee li nga xam ni moom la ñuy dundale dongo yi nga xam ne ñoo nekk Mboro. Yàlla dogal na at yee ko jiitu dongo yi ñoo daan ca nab na bi ba daaw ak daaw jéeg. Ginnaaw bi nu mbokk yi taxawee ñu waxtaan ci lañ ñëw laaj ci moom ndigal ngir liggéey bi mujj na yaatu yaatu koo xam ni xëy na mbokk yi dinañ ca nekk xaw caa néew doole. Ba noppi itam mu gën koo bëgg gën a yaatal rek ngir ni bëgg gën a jëriñaat jullit yëpp rek, ndax liggéey bi lislaam la. Ci lañ amoon ndigal bu waxtu yi jotatee ñu di ko yëgle, di ko soññi ñëpp. Kon ci loolu moo sababaat sunu génnaat di ko yëgle. Mu mel ni ñu ngi bawoo Mboro ak ci ay barab yu fasantikoo, ci noonu lañ ko mën a tudde, ñëw fekk si ko fii ci nga xam ni mooy Touba, ci këram gi nekk ci pencum Jenn, ngir àndaat ak moom ndigal la mu daan ñu digal ñu ñëw yeesalaat ko ci moom. Nga xam ne moom ngeen di gis ci image yooyu, ñu ñëwaat fàttaliwaat ko liggéey bi, yëgalaat ko fa mu toll, mu joxewaat ca ndigal lu toll lam ca daan joxe, waxaat ñu soññee ko kéem nan ko daan soññee. Mu mel ni liggéey bi itam na mu daan toll, mbokk yi def nañ ci ay yitte ba xaw naa gën a yaatu loola. Kon loola sabab na ñu ne ren faaw ñu gën a teel a waaj, teel a jóg ba gën koo mën a bàyyiloo xel mbokk yëpp. Kon mbokk yi daal, ñi nga xam ni bi ñuy àdduna ñu ngi ñu teelu ci ndigalal Sëriñ Abdou Salam mi, am nañ ci ndigalal ñu continuer waat ngóob ma, woote waat ko comme ni ñu ko daan defe. Ren nag ñu ngi ko jàpp weeru octobre, dimanche dëppook 19 octobre 2025. Kon 19 octobre bii ñu dëgmal 2025 ci leen jàpp ngóob mi. Kon sëriñ bi mi ngi leen ci soññi ñëpp, mbooleem koo xam ni yaa ngi ci daan yëngatu. Mën na noo wax mbokki Tuubaa yi ak li ko wër yëpp, ci njiital sëriñ Cheikh Ndiaye ak maam Cheikh Tànni ne ñu ngi leen koy soññ. Sëriñ bi nee na taxawaay yi ngeen ci daan am rek mi ngi leen di soññ ngeen taxaw ca taxawaay yu mel noonu. Naka noonu itam képp koo xam ni ba nga cee yëngatu te nekk ci Touba ak li ko wër, mën ngaa dégganteeg mbokk yooyu. Naka noonu ndànd gis nañ taxawaay yu am solo yi nga xam ne moom ngeen ci taxawoon daaw, muy sëriñ Abdou Salaam Ñang ak tundu njaxeer ak lu ko wër yëpp. Gis nañ taxawaay yi ñu rafetloon ko, sëriñ bi mi ngi leen koy soññ di wax ngeen soññiwaat ko mbokki taalibe comme ni ngeen ci nekk woon. Noonu lañ koy soññee biir ndànd fédération Daayira fédération Cheikhul Khadim bi ci njiital Sëriñ Amar Diagne, ñu ngi leen koy bàyyiloo xel. Waaye itam di ko fàttali mbooleem waa Mboro ak li ko wër. Bu ñu leen tuddee nag, sunu xel dina dem ci mbooleem dongay njàngaan, mbooleem dongay tarbiya nga xam ne ñoo jaaroon ci daara Sëriñ Abdou Salaam. Gis nañ bu liggéey bi ñëwee, ñëpp ñooy dagg seen yitte bàyyi ko ñëw, ndax ñoom dinañ xam liggéey bi lan moo ci ne, ndax ñoom daanaanu nekk ca daara ja, daan ñëw di ko ànd ak mbokki dongay yooyu. Lan nañ ca daan liggéey tamit, bu jàllee solo sami am daana leen ko amal, muy wàllum dund ba ak la ci aju. Kon ñoom xam nañ njëriñ. Kon ñu ngi leen koy soññewaat bu baax a baax, li ko dalee Touba, li ko dalee Kayar ba Dakar, ba fépp rek, fépp fu dongab tarbiya nekk, ñu ngi lay soññ liggéey bi ci njiital Sëriñ Abdou Salaam Dieng. Gis nañ daaw taxawaay yi ngeen ci amoon, kon sëriñ bàyyi nañ ko soññ. Naka noonu itam li dalee Bayaax ak li ko wër, buñ ko tuddee sunu xel dina dem ci sëñ Bay Jenn. Gis nañ taxawaay yi mu ci daan am, kon sëriñ bi mi ngi la koy soññiwaat bu baax a baax, ngeen am ci taxawaay yu mel noonu. Naka noonu itam it Njenn Lagan, sëriñ Cheikh Dieng, mu mel ni ba ñu yëkkatee liggéey bi ñoon ba léegi, gis nañ taxawaay yu am solo yi ñu ci daan taxaw. Kon sëriñ Cheikh Dieng, ni nga ko daan yëglee ci mbooleem Njenne ak li ko wër, sëriñ bi mi ngi la koy soññ ñu taxawewaat ko noonu, te xam ni liggéey bi, comme ni ma ko waxee woon léegi rek, lu ñu ci defoon daaw dolliwaat nañ ko ren. Kon lu ci waay waajoon daaw rek, na ko dolliwaat. Noonu itam dañ koy fàttalee waa Dakaaru. Gis nañ seen taxawaay daaw, daayira fi aliyina ñiitee sëriñ Xaadim Jenn, sëriñ Gora Seck ak sëriñ Fallou Sarr. Gis nañ taxawaay mu am solo lool. Kon sëriñ bi mi ngi leen di soññiwaat liggéey bi. Kon daal xam naa ni bu nu bëggee lim dinañu juum, waaye daal képp koo xam ni daan nga ca def ay taxawaay, ñu ngi la koy soññ. Naka noonu waa bitim réew, gis nañ seen taxawaay. Bu nu tuddee Amérique, sëriñ Mbay Njaay ak sëriñ Cheikh Dieng, ñoom gis nañ seen taxawaay bu baax a baax. Sëriñ bi dem mi ngi koy wax rek, muy sëriñ Mbay, moom gis nañ taxawaay bi ci daara ji, ndax sëriñ Abdou moom daa yëkkati rek daal di woote. Waaw, képp ku ñëw rek wuyu si ko, wuyu si nga woote lislaam. Kon sëriñ bi mi ngi leen koy soññ. Naka noonu sëriñ Cheikh Touré Italie, sëriñ bi mi ngi leen di soññ liggéey bi. Kon nag liñ ci daan wax rek mooy bëgg na noo ñëw, mbooloo mu daje fa, mbooleem loo xam ni la ñuy jëfandikoo ca bis bala, dara du ci tegu ci ndoddul sëriñ bi. Lépp ñun taalibe yi ñooy ñëw sasoo ko, liggéey liggéey ba ba noppi, lu fay xewal ñu def ko comme ni ñu ko daan defee. Noonu lañ bëgg mu amle ko. Képp koo xam ni bëgg ngaa ñëw te nekk ci barab yooyu ñu la wax, wala nga jege barab yooyu, jëwriñ yooyu ñu tudd, koo ci dégganteel rek di nga mën a ñëw ci barab bi. Képp koo xam ni itam maanaam woyofo woyofu ñëw te bëgg a barkeelu ca liggéey ba, joxe sa addiya, koo ko jox ci jëwriñ ñooñu itam dina egsi. Képp koo xam ne itam jàppandiwul ci ñooñu, ci jëwriñ yooyu ñu wax, boo wootee ci 77 487 12 89, bu boobaa dinañ ci mën a am ay leerlu, wala nga woote ci 66 385 68 80. Boo ko defee rek, bu dee bëgg ngaa ñëw, dina la teg ci yoon woo ñëw ba egsi ci liggéey bi. Bu dee bëgg ngaa joxe sa addiya tamit, dina la teg ci yoon woo xam ni di nga ci jaar ba joxe sa addiya. Xam naa mbokki techniciens yi nga xam ne ñoo nekk ci Daara J TV Mboro dinañ leen ci gën a defal ay jàppandi ngir afficher image bi ngeen gën koo bàyyi xel. Kon daal liggéey baa ngi noonu. Sëriñ Abdou Salaam, fu nu déggee ab wooteem ci diine lislaam dong moo ko tax di yëkkati, ci lay yëkkati, ci lay woote, ci lay bàyyi. Kon li mu waxoon rek moom, bu dee diggam ak boppam ak diggam ak Sëñ Tuubaa ak diggam ak sunu borom, moom am na ca lu doy sëkk, am na ca nam cee doxe. Lépp lu muy yëkkati di ko woote nag, lislaam la ju leer naa ñu joxam dañ cee bëgg a dimbali ñun ñëpp. Fi jamono toll nag, loolu jafe na lool. Kon moo tax lu nu ci am lu mu doon rek, ñu profité ko ci bu baax a baax. Kon daal mbokk yi, woote baa ngi noonu. Na Sëriñ Tuubaa waxoon nag, ñu ni yoonu Sëriñ Tuubaa bi moom lu dem leen ma ñëw, ñëw leen ñu dem la. Kon ñu ngi fas yéene ànd ak yéen liggéey bi comme ni ñu ko waxee. Xam naa ci diir bu néew rek, fii ak suba ni nu ñëwee Tuubaa, dinañ ko continuer dem ci tool yi, gën cee def ab gëstu, gën cee def ab yaatal, ban xam tolluwaayu tool yi ak liggéeykat yi nan fa nekk ak nan lañ ko tërale, ñu dugal ko ci biir jumtuwaay bii di Daara J TV Mboro, ñu gën ko bàyyi xel bu baax a baax. Xam naa loolu moo doonoon kàddu yi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, dina ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan suñu borom defal ñu tawféex ba nanu ca bëgg a àgg ñu egg ci jàmm, ba lépp lu nu ci liggéey ñu am ci ngërëmal Sëriñ Abdou Salaam, am ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa, am ci ngërëmal Yonent sallam. Kon daal mi ngi noonu, loolu moo doonoon kàddu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf. Alhamdulillahi rabbil alamin.